Pour jot diw moomu, nga jot diw moomu, mu ni man maa ngi doon nelaw, yëguma émission. Loolu humiliation la. Eumeu Sène.
Non, mais du humiliation, parce que lan mooy tax mu nekk humiliation? Mooy bu fekkoon daf ni ko kay Lirou Diane mi nga war a bëreel, mais Thiat aussi dafa def ay preuves yoo xamante ne adversaire potentiel la pour Eumeu Sène.
D'accord naa. D'accord.
Général Malika ba mu fa tudd aussi adversaire potentiel la pour Eumeu Sène.
Ñoom ñëpp ay adversaire la.
Waaw, mais kon loolu mënu ma ko jàppee humiliation.
Humiliation ba mooy mbër may nelaw. Seetaanul sax émission. Bu doon mbër mu bëggee bëreeg Eumeu Sène, dana jéem a xool vendredi bi kan lañ invité plateau bi Bécaye. Ñu ne Eumeu Sène lañ invité, mu ne yii du ma nelaw guddi, grand bi fu mu toll ma attaqué ko. Noonu la Franc daan def. Comprendre nga? Noonu la Franc daan duggee. Dugg nañ fii sa plateau, Franc wala téléphone.
C'est vrai.
Eumeu Sène tontu ko nice. La Franc wax moo gën a metti. Da ngaa gis Eumeu Sène jóg. Franc nee na ko jëlal combat bi, ma duma la daan la. Yaa ngi toog, maa ngi toog. Mais Eumeu Sène daa reer rek ni ko waa yàlla baax na. Joxal la téléphone bi, ñu koy ne suñu waxtaan. Tekki micro amul, dara amul. Kon loolu du détail bi. Li détail bi mooy li mu wax ni ko diwa ngi toj sama téléphone bi. Ndekete diw moomu yëgul sax ni Eumeu Sène leen invité.
Kon appel bi dérangé wu ko, mais ni mu waxee noonu la appel bi demee. Te moo leen dérangé.
Waaw, maanaam ni buur Waxee ni noonu la appel bi demee.
Te demeewul noonu.
Thiatou Yoff am na droit insister bu dugg. Ne Eumeu Sène damaa bëgg a bëre ak yow. Général Malika am na sens boobu. Alioune Seyde am na ko, yeneen mbër yu ndaw yëpp am nañ sens.